Kenn ku ne di laaj fu mu nekk ak fu mu féete. Mu ne nag dama bëgg ngeen ñaanal ma ba li ma ci yéene ñu ànd defal ko fa Sëñ Tuubaa. Loola da ko doon wax ak a waxaat, di ko wax ak a waxaat, ba mujj ci donga yi ñi mën a way arab ñëpp wayoon nañ Xelkom ci arab, ñi mën a way arab, ñi mën a way olof ñëpp it taalifoon nañ ci Xelkom ay bayit yoo xam ne ku way ba noppi rek da ngay dem yët ko Sëñ Saliou. Waaye say way lu mu dëng dëng dëng, bu ko liiree dina la wan mbégte moo xam ne da ngay bëgg boo delloo daara ji rek defaat yeneen way. Nga xam ne bi ñu xoolee diggante bi ñu nekkee Xelkom, bi ñu xoolee way yi ñu way ci Xelkom, daanaka mat na ab kaamil, toll na ne ab kaamil ci diggante way olof ak way arab. Ci biir way yooyu ñu doon way Xelkom, am na ci way yoo xam ne sax moom sëñ bi, bi mu ko jàngee ba noppi dafa jàpp ne ñi ko way lisaanu xaal lañ waxe, waaye du xam-xam, maanaam Yàlla moo leen wax loolu li ñu wax, waaye du xam-xamu kese rek. Ku mel ne Sëñ Alaaji Lo, way wi mu wayoon nga xam ne mi ngi tàmbalee xal bi lahu an xubuli nusi idraabu, ci biir way wa dafa wax ne wallahu awrasahu ardan muqaddasatan yulfa biha min rijalillahi anjaabu fi ardi xelkuuma waxdullahi anjasahu lissaalihina kama yurwihi kutaabu. Nga xam ne moom dafa wax ne Sëñ Saaliwu Yàlla daf koo donnloo suuf, suuf soo xam ne boo fa demee da nga fay fekk ay góor Yàlla yoo xam ne Sëñ Saaliwu la leen Yàlla tànnal ñu ànd ak moom di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te bi muy wax ne Yàlla doonaloo na ko suuf soo xam ne da nga fa fekk ay góor Yàlla, booba barab bi kenn nekku ko fi. Fii ardi xelkuuma waxdullahi anjasahu, mu ne suufus Xelkom nag Yàlla moo ko digoon Sëñ Saaliwu ca asal, léegi egsi na jox na ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barke Sëriñ Saliou. Mbokk yi bokkal Seexul Xadim, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Seex Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne moo toogee jataayu Borom Tuuba, ñu dolli di ko ñaanal bu baax ngërëm ak tawfiix ak liggéey bu sëriñ bi nangu te mu ànd koog ñun ak mbooleem njabootu Borom Tuuba gi. Noonu la ñuy nuyoo bu baax borom pàkk bu tëdd bii ñu toog di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Saliou, di ko ñaanal ak yàgg ak wér ak mbooleem njabootu Sëriñ Saliou gépp. Waaye di nuyu bu baax tim jëwriñ Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwan, moom mi nga xam ne ginnaaw bëggug sëriñ bi, jàppandalug Sëriñ Saliou, liggéey bii ci moom la ko sëriñ bi jaare ba mu mën ñu cee woo. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg nekk ci sunu kanam, ñu yàgg nekk ci ginnaawam te ànd liggéey bii ba ca kanamu Sëriñ Saliou. Waaye di siyaare waat bu baax tim Sëriñ Saliou Mbacké mi nga xam ne moom tim kenn la ci dongay tërbi yi nga xam ne nekkoon na ci ron Serigne Saliou, te mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Serigne Cheikh di taxawloo ngóob mi nga xam ne mooy ngóobum Xelkom. Kon mbokk yi, ginnaaw loolu, bu ngeen gisee jataay bi ngeen xam ne li ko waral mooy saa bu ñëwee ci tool yi ba waxtu bi am na benn bind bu ñuy soññante ak sunu jëwriñ Serigne Souhaïbou, mu fàttaliwaat mbooloo mi li leen tax a jug, waaye fàttaliwaat mbooloo mi fin jëm ak li ñuy xaar, waaye te mu fàttaliwaat ñu sunu diggante ak Serigne Saliou, nammaat ci sunuy xel, nammaat ci sunu ruu, ba sunu bëgg Serigne Saliou di gën a yokk waxtu ne ak jamono ju ne. Mooy ni mu koy waxee, mooy ci lii ma nekk daal, képp koo xam ne ànd nga ceeg man te sellal sa pas-pas, man na maa waat ne dinaa la yóbbu ca kanamu Serigne Saliou, te loolu rek mooy li nga xam ne mooy dëgg. Kon nanu gën a teewlu, gën a amaat ab yar ak i teggin, gën a teewlu jataay bi, ndax li fi balle ñu mën cee jariñu, mën cee naan. Sëriñ Bay Jaxate rek la mu doon wax moo ci am solo, mooy ab yar li tax mu am solo day tax a gën fa say moroom.
Luy tax a gën fa say moroom nag mat naa sàkkoo fu ne, waaye ci pàkk bii ñu nekk muy Xelkom fi la gën a mat a sàkkoo. Kon Sëriñ Souhaïbou, comme dala doon ubbil rek, ñuy wax ne kon kaddu gaangoog mbooloo maa ngi nii, ñu nafaraat, fàttaliwaat bind boo xam ne des na ko mën a téye, daas ci sunu pas-pas ci waar yi nga xam ne moo nekk sunu kanam ba déwén ñu toogaat fii incha allah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, mbokki danga fondation de Mame Faty Diakhaté. Ñu ngi nuyu saalixiina yi, di nuyu saalixaat yëpp, di wax asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di tàmbalee ci nuyu bi sunu kilifa bu baax gi, di sunu xarit, di sunu soppe, Sëriñ Saalix Mbàkke, di sëtub Sëriñ Mandumbe Mbàkke. Ni ko sëñ Abo waxee rek, ñu tudde ko sëriñ bi, sëriñ bi yaral ko boppam, mu bokk itam ci jëwriñi sëriñ Cheikh yi. Kon bu fi teewee, sunu nuyoo dañ koy tàmbalee ci moom. Mel ne bu ñu ko nuyoo, nuyu nañ mboolem njabootuk sëriñ Tuubaa gi yëpp. Ginnaaw nuyoo bi it ak ziar bi, dañ leen di jaajëfal bu baax, di leen masawu coono ci coono yi nga xam ne mooy coono yi wàccaayu liggéey bi ak coono yi dikk gi ak coono yi liggéey bi ci waañ weeg tool yi diggante démb ak tey. Ñu ngi leen koy masawu bu baax, waaye nag mu ànd ak cant Yàlla rek, sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu wommat ba dugal ñu ci barab bu tedd bii di Xelkom. Ma am ngëm-ngëmub ne Xelkom moom, képp ku Yàlla wommat ba dugal la fi, Yàlla mi la fi wommat dugal la fi, namm na ci yow yërmandeem ak njëggalam. Ndax barab bii dafay barab boo xam ne Serigne Saliou mi ko moom, dégg nañ ci moom lu baax lu nekk mu wax ko ci barab bi. Ànd nañoo ak moom itam 17 at yi mu yilif barab bii, lu nekk mu digle ko fi, lu nekk it mu wax ko fi. At mi ngi ko ko joxee muy 1991, booba mi ngi fekk ci yeneen daara yi nga xam ne moom la njëkkoon am. Booba man maa ngi njurul, am na ñu nekkoon Ndoka, am na ñu nekkoon Njàppandal, am na ñu nekkoon Lagan, am na ñu nekkoon Got, am na ñu nekkoon Xabaan, am na ñu nekkoon Ngéejaan. Waaye bi ñu ko joxee barab bi, dafa mel ne dafa amaat geneen wër gu bees gu mu doon wër donga yi. Maa ngi fàttaliku bi mu ñëwee njurul, dafa woo waa daara jëpp ñu daje ci njoowaan gi. Mu ne leen: maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ Tuubaa, te bëgg ngeen sant le ma ko. Booba sax xamuñ lu mu jubloo wax ci cant googu, waaye nekk de booba moom mooy biñ ko signéelee këyiti Xelkom yi ba mu xam ne moo ko moom. Mu ne ñu njiitu réew mi jox na ma suuf si yaatoo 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 yaatoo, soo xam ne bu ngeen boolee seen daara yëpp day looloo ko ëpp. Ne booba la ñuy door a dégg baatub Xelkom ñun, kenn ku ne di laaj fu mu nekk ak fu mu féete. Mu ne nag damaa bëgg ngeen ñaanal ma ba li ma ci yéene ñu ànd defal ko fa Sëñ Tuubaa. Loola da ko doon wax ak a waxaat, di ko wax ak a waxaat, ba mujj ci donga yi ñi mën a way arab ñëpp wayoon nañ Xelkom ci arab, ñi mën a way arab, ñi mën a way olof ñëpp it taalifoon nañ ci Xelkom ay bayit yoo xam ne ku way ba noppi rek da ngay dem yët ko Sëñ Saliou. Waaye say way lu mu dëng dëng dëng, bu ko liiree dina la won mbégte moo xam ne da ngay bëgg boo delloo daara ji rek defaat yeneen way. Nga xam ne bi ñu xoolee diggante bi ñu nekkee Xelkom, bi ñu xoolee way yi ñu way ci Xelkom, daanaka mat na ab kaamil, toll na ne ab kaamil ci diggante way olof ak way arab. Ci biir way yooyu ñu doon way Xelkom, am na ci way yoo xam ne sax moom sëñ bi, bi mu ko jàngee ba noppi, dafa jàpp ne ñi ko way lisaanu xaal lañ waxe, waaye du xam-xam. Maanaam Yàlla moo leen wax loolu li ñu wax, waaye du xam-xamu kese rek. Ku mel ne sëñ Alaaji Lo, way wi mu wayoon nga xam ne mi ngi tàmbalee xal bi lahu an xubuli nusi idraabu, ci biir way wa dafa wax ne: wallahu awrasahu ardan muqaddasatan yulfa biha min rijalillahi anjaabu fi ardi xelkuuma waxdullahi anjasahu lissaalihina kama yurwihi kutaabu.
Nga xam ne moom dafa wax ne sëñ Saaliwu, Yàlla daf koo donnloo suuf, suuf soo xam ne boo fa demee da nga fay fekk ay góor Yàlla yoo xam ne sëñ Saaliwu la leen Yàlla tànnal, ñu ànd ak moom di liggéeyal sëñ Tuubaa. Te bi muy wax ne Yàlla donnloo na ko suuf soo xam ne da nga fa fekk ay góor Yàlla, booba barab bi kenn nekku ko fi. Fii ardi Xelkuuma waxdullahi anjasahu. Mu ne suufus Xelkom nag, Yàlla moo ko digoon sëñ Saaliwu ca asal, léegi egsi na, jox na ko. Wallahu fi ardi Xelkom waxdullahi anjasahu lissaalihina kama yurwihi kuttaabu. Te mu ne lii nga xam ne moom la sëñ Yàlla jox sëñ Saaliwu, boo demee sax ci Alxuraan fekk ko fi. Wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al arda yarisuha ibadiya salihun. Loolu ku jàng Alxuraan ne ko gis. Nga xam ne Yàlla wax na ne man Yàlla dogu naa ci suuf si nga xam ne mooy suufu xettal gi, suuf si nga xam ne mën naa xettali ay nit, man Yàlla dogu naa ne dinaa ko donduloo saalihiina yi. Yàlla baatub saaliwu sax la jëfandikoo ci Alxuraan, baatub saaliwu la jëfandikoo ci Alxuraan. Wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al arda yarisuhu ibadiya salihun. Nga xam ne Yàlla ni mu baaxoo wax lu mu bëgg a wax ci kenn, mel ne mbooloo lay waxal, moo tax mu wax ibaadiya, moo tax it mu wax saalixuun. Waaye mënoon naa wax rek ne abdiya saalix, man Yàlla suuf si doon naa ko sama jaam bi nga xam ne mooy Sëriñ Saaliw mi doomi Sëñ Tuubaa. Way yooyu bi ko sëñ Saaliw gisee, dafa jàpp ne ki ko way waxewul aw làmmiñam, waaye lisaanul xaal la waxe. Ki waxoon nit ne Xelkuumu matlabu ridwaanul xadimi aya ixwaanu fajtahidu fi kulli awxaati laa saala waarisa tilka al ardi yuslihuha xata gadat kasmihi aawil fadilaati. Dafa am ko wax ne Xelkoom barab la boo xam ne bi Yàlla sàkkee adduna bi, aalam bi ba noppi, bi mu ko tegee daf koo rëdd ak baaraamam ne suuf si moom sàkku ngërëm rek a tax ma def ko fi man Yàlla. Daan na nag kon yéen ñi Yàlla may tawféex ngeen mën a jóge seen kër dugg Xelkoom, waxtu wu jot bu leen nekk ci lu dul di farlu, ndax lu fi waaye def lu dul liggéey da ngay perte. Daan ne suuf si laa saala waarisa tilkal ard, suuf soosu may wax, bi Yàlla sàkkee mbindeef yi lal suuf si, ci la joxoon sëñ Saaliw kàttanug muy defar suuf si, di defar suuf si ba mujj gi suuf si dafa mujj mel ne jëmmi sëñ Saaliw. Nga xam ne ku xas ba dugg Xelkoom, lu sëñ Saaliw mënoon ci yow rek suuf si mel na mën na ko ci yow. Sëñ Saaliw bi mu gisee way woowu dafa jàpp ne kii way lii du xelum boppam, du làmmiñu boppam, waaye lisaanu xaal moo ko jàppale ci loolu. Am na ku waxoon ne ci way olof, Xelkoom a dib xare, léppam yiw la, Yàlla nañu am ndigal ci dem fa te am cant ak ngërëm ci borom. Bég jot na ngir noo ngi séenug dolli koo ki ngërëm, murit ndigal moo di kiiraayam te moo di sagam. Sancu barab baa di sancub gaañi ji jiitu fa Tuubaa nag te muñ ba Sëriñ Tuubaa fanaan si fa ñoom. Ku nangu raw noti maasam pal ga foofa la ne, ku njëkk a dem moo di sangub waaja topp ca moom. Yàlla nañ fa dem ci ndigal, mucc ak njariñ la fa am, lay tax ñu làq ko, loolee yàlla na ne sunu kom. Daan ne jusaa maki barasak làggeeg lafañ du fa am, wànneen du am foofa, biir ak biti deefu ko miin. Luy mbas du am foofa, déggoog toppe rek a fa am. Sëñ baa nga foofale, jug leen dem fa bokk ci moom. La sëñ bi am ma nga foofee, mbootam ak mébétam ay xotta des fu mu daa daalee ka jaar ak xam. Te lépp barkeel na, mag ñaak ndaw ñi ñépp juboo di sant doomi Sëriñ Tubaa di woy ci jukkoom. Ay junni ciy ton na fay ñor, at mu ñëw ma ca sës na ful ma woy junni bi yoon, sëñ bi di ko moom. Loolu kooku it bi mu woyee way yooyu, sëñ bi dafa jàpp ne kii wax lii du xelum boppam. Loolu lii may wax nag, daanaka mën na maa toog fii di wax ba bët set di leen nettali way yoo xam ne biñ ko wanee sëñ bi, sëñ bi jàpp na ne ñi wax lii Yàllaa leen ko wax loo, waaye li ñuy wax ci Xelkoom sax waruñu koo xam, ndax booba sañcaguñ sax xam Xelkoom. Ñuy dégg Xelkoom, di dégg Xelkoom, ba ñun ñi nga xam ne nekkuñu woon ay mag, ñun li nekkoon suñu liggéey mooy lu ñu way ci Xelkoom ñu mokkal ko. Ñun loolu lañ doon liggéeyee. Nga xam ne ñun ku way rek dañ naan diw way na Xelkoom, ñu mokkal ko. Ba Yàlla dogal ñun ci suñu bopp it ñu màgg ba jàng ba mën a way ay way yoo xam ne Donte way mag ñaa ko jiite it, tofal nañ suñuy way ñun. Léegi busraaya yaa busraaya yaa busraaya, xëy nañ di jaamub sayyidu saadaati. Alhamdulillahi ala saalihina bahril buhóori lañ ñu jox ñuy rooti. Wa bahruhu yafooru kulla xiina, du dey du jóg daw leen ñu def fa noosi. An saytanal ajdaada wal abaa, te ndey yi luum nañ nee ni yaa leen gétti. Asi bu ka lay su falaa taqiisoo, yow yaa di gaynde ñaay te doo fadaate. Loolu mën naa ko yoon ay genn wàllu arab, genn wàllu olof. Noonu lañ ko toppee ba antal xalifatu warista ahmada, ku nangu raw, ku bañ na xëy des ginnaaw. Lu bëree bëri daal lañ ci woyoon. Loolu mooy li ma doon wax rek, mooy suuf si ñun amoon nañu xam-xam ne sëñ Saaliwu santoon na ci Yàlla, te xam nañu ne suuf si bokkul ak suuf yam daan njëkk a am. Xam nañ ko bu baax a baax ndax santulu na ci Yàlla. Mu ñu daan fekk ca daara yooyu naan ñu ren jii bëgg naa ngeen dem fa, wala bu noor bi jotee ngeen dem fa. Nga xam ne toog nañ diggante 91 ba 93, lenn rek lañ mën a gis ci sëñ Saliou lu koy bégloo mooy Xelkom. Daara jum la fekk Xelkom rek lay wax ak yow, te daara ju mu ñëwit mi ngi xaar ñu yët ko këyit woo xam ne dañ cee way Xelkom. Xam nga sëñ Cheikh Saliou mii bi fi sëriñ bi bàyyi ko, dafa am bis ñuy waxtaan ba mu may wax ne ma moom li ko gën a jaaxal ci sëriñ Saliou nekkul sax ni nit ñiy jooyee jëmmam ji, waaye nee na kenn ku Yàlla mas a sàkk nga bàyyi sa ginnaaw suuf soo xam ne suuf sa rek nit ñi dañ koy jooy ba mu jaaxal la, nee na loolu ci sëñ Saliou rek la ko njëkk a gisee. Loolu kon mooy aju gu xelam aju woon ci suuf si. Bi mu koy bëgg ay at lu yàgg yàgg la, daanaka bëgg na ko lu mat 20 at door cee jot, waaye bëgg gi daaw ko fësal, da daan ñaan Yàlla rek mu jotale ko ci. Xam ngeen ne Daaru Salaam Bokki Barga gii am na 40 at, muy dëkkub sëñ Abdou Lahad bii. Sëñ Abdou Lahad bi muy ñaan Daaru Salaam Bokki Barga boobu Xelkom gi la bëggoon, waaye ba mu ko ñaanee dañ ne ko lii forêt classée boo xam ne dañ koo tëj ba noppi, amatuñu sañ-sañ ci maye ko, daal di koy daggal fi sës ci Xelkom muy Daaru Salaam Bokki Barga. Sëñ Thierno Diouf Lambaye ba mu ñaanee te mënuñu koo ñàkk a may, dañoo dem ba ca ginnaaw sëñ Abdou Lahad ñu daggal ko bokki ñii bi, waaye may ñu ko suuf si. Sëñ Abdou Lahad bi sëñ Saliou ñëwee ci moom ne ko man de damaa bëggoon suuf soosu ñuy wax Xelkom. Sëñ Abdou Lahad moom dafa jàpp rek lañ ko waxoon ci jafe, mu waxaat ko sëñ Saliou ne ko loolu day lu jafe-jafe la loo xam ne yaakaar naa du neex a jot. Sëñ Saliou ne ko man ñaanal ma rek ma jot ci. Dogu googu sëñ Saliou am ci wax ko sëñ Abdou Lahad, mu mel ne dafa def sëñ Abdou Lahad aal. Sëñ Abdou Lahad ne ko yow moom xam naa ne loo bëgg sa baay dina la ko defal. Sëñ Saliou tàllal ko loxo yi ne ko alhamdulilah. Ba mu fi jógee, bi fi sëñ Abdou Lahad jógee, sëñ Abdou Khadir jóge fi, mu bind ab leetar jaarale ko fi mu ko war a jaar. Ci diggante baat baat ak tontu rek ñu siñeel ko kayit yi. Dañ koo njëkk a jox xaaju Xelkom, mooy li tàmbalee ci raana bii ngeen di jot ba jëm ci penku bi, boole ci li nga xam ne dafa ëmbaale woon forage Xelkom bi. Sëñ Saliou yónnee ci Abdou Diouf ne leen boo demee ne ko li ma bëgg ëpp na lii, te lim ma may dafa am loo xam ne dafa am xeer mënut a bay. Loolu rek bi mu ko waxee Abdou Diouf, Abdou Diouf da doon gëstuluwaat moom li muy ñaan fan la ko xamee ba fan la ko xamee nii. Loolu jaaxaloon na Abdou Diouf, waaye ñu wàccewaat suuf si ba daggal ko. Boo xoolee Daaru Salaam gii nii, boo doxee nii 3 kilomètres dugg nga fi forêt bi yem, maanaam li ñu ko daggal foofu la yem. Fii ci kanam tuuti rek 3 kilomètres foofu la forêt bi yem. La tàmbalee noonu lépp ci biir forêt bi ñu tëjaat la. Fii ne loolu boo ci doxee 1 kilomètre rek, boo ci jiwoon gerte du mën a sax ndax xeeru kese la. Te sëñ Saliou bi muy xam loolu, ñun xamuñu woon sax ne am na suuf su mel ni nekk fii. Mu wax Abdou Diouf ne ko loolu dafa am xeer mënut a bay. Ñu daggal ko lépp liñ ko war a daggal. Mu santaane ko 91, murid yépp ñëw def liñ man delluwaat. Ñun mu xamal ñu ne sallaaw suuf soo day suuf soosee day santaane naa ko, ñi ngi koy gor, ñaanal leen ma ma mën a am tawféex yi ànd ak yéen ñu liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu rek la daan wax, loolu rek la daan wax. Ba 92 mu tànn ci dongo yi lu toll ak 40 nit, yabal leen ne leen nañ dem ci catu Xelkom rek, muy fee di Daaru Xudduus. Boo génnee Daaru Naxim ñu def fa ñeenti baraagi seng nekk fa ci nawet boobu. 93 nag Mu ñëw Daaru Salaam ñaari fekk ñu fa, dem Lagan fekk fa waa Lagan, dem Njàppndal fekk fa waa Njàppndal, dem Ndoka fekk fa waa Ndoka, ne leen yéen ñeenti daara yi nag moom damaa bëgg bu déwénee ngeen newati Xelkom. Booba daanaka demal Xelkom mook demal àjjana ñoo yem ci ñun, ndax sëñ bi da koo yàgg a wax a wax ba nga xam ne kenn ku ne li nga bëgg ci àdduna mooy teg fa sa tànk. Ndax dong bu ne da doon ñaan Yàlla am ngërëmu sëñ Saliou ba ñibbi, waaye bi ñu sëñ Saliou waxee Xelkom, kenn bëggatu la wàcc te tegoo sa tànk Xelkom. 92 ñu indi ñu fii Xelkom, muy Touba Xelkom 9 ak 6 Ndindi ak Daaru Salaam muy ak Daaru Xudus muy ñeent ak Daaru Manaan muy ñeent daara yi nga xam ne moom lañ njëkk a sanc. Booba daara ji kër gi dara waru ko, néeg yi amul ay bunt, yenn néeg yi xadduñu leen, ngeer maa ngi ci biir kër yi, garab yaa ngi ci biir kër gi. Booba moo masaan toog ci biir kër gi da ngay dégg bukk yeeg yépp ñuy sab ci àll bi. Bi ñu ñëwee ba egsi wàcce suñuy bagage, daanaka lu sa pësteef rëy rëy rek bi nga wàccee yow sa da ngaa mujj li nga amoon lépp dafa dekk da ngaa mujj daal jàpp ne dañ laa génne àdduna yóbbu la feneen foo xamul. Ndax buntu kër gi rek, maanaam fi bâtiment yi yem rek, boo fi tegee sa tànk rek yaa ngi ci àll bu lëndëm këriis. Nga xam ne bi ñu ñëwee suñu néeg yi ñu doon fanaan am na ëkk yoo xam ne dañ koo dagg door a mën a maasale suuf si, amul bunt, néeg bi amul bunt. Noonu lañ fi nekk woon ci jaaxle. Benn forage fi nekk, amul château d'eau. Waaye li ma daan wax rek ne sëñ Saliou li tax mu dimbali jaam ñëpp mooy yërmandeem dafa rëyoon ba ëpp. Fii dañ fay ñëw am fi ñaari weer rek, sëñ bi yónnee daan ne dimanche mooy séntu bu njëkk ci weer benn ci weeru rajab, su weeru feeñee dinaa fi ñëw, dinaa xëy altine ñëw fi. Keroog dimanche ñun ñëpp dañoo nekk ci diggante bâtiment yi di séntu weer wi. Bañ gisee weer wi ñu dogu nag ne kon suba moom dinañ teg sëñ Saliou bët, te boobu namm nañ ko lool ndax ñaari weer yi ñu fi am yépp gis ñu ko. Te daan na yónni nit aw ñam mu jëm si ci ñun, nit ka dugg ci àll bi di wër di wër di wër ba digg bëccëg muy door a xam fi mu jëm. Keroog bi muy ñëw mi ngi ànd ak kilifa yi baree baree bare bari. Bisub altine la ci waxtu 9 heures ci suba mu egsi. Bi mu egsee ñaq waa ngi wër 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 yaram bi, mu wàcc bopp bi, mbagg yi, foo xool rek suuf fees dell ci yaram bi. Mu def bopp neen, bopp bi poussière lool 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 lool. Mu toog ci oto bi, toog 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 ba ñi mu wàcc àndaloon ñëpp wàcc ba taxaw ab diir, mu dooree jékki-jékki ubbi bunt bi daal jug taxaw. Ñu jaaxle lool ndax xamuñu fan la jëm, ndax donc néeg yi fi nekkoon amul ay bunt, amul ab dër, amul dara. Mu wàcc boot loxo yi, nga xam ne li nga koy namm namm namm, nga xam ne boo ko gisee da ngaa waroon a big. Biñ ko tegee bët ñun daanaka suñu àddina bépp dafa tukki ndax melokaan wi mu indaale, suuf si nekk ci kawam, ñaq wi ak ni mu nekk mag. Mu wàcc boot loxo yi, ñu topp ci ginnaaw. Amul benn dongo bu ko mën a wax ne ko gauche wala droite, amul, ndax xamoo fu mu jëm. Mu dox ba tolloog jàkka ji, summi daal yi dugg, ñu door a xam ne kon ci jàkka ji rek la mën a dal. Ñu indil ko toogu, mu toog ci jàkka ji, dongo yépp ñëw wër ko, muy sant Yàlla di wax di sant sant ba egg na ci nag yi ñu doon liggéeyee, nag yi sax mi ngi doon ñaanal nag yi ngir mbégte mu rëy mu am. Nee na yàgg na maa ut suuf si, yàgg naa koo ñaan Yàlla, waaye jàpp ma ne woon ne bu ma ko amee dina am ñu ma fi mën a nekkal nii ngeen ma fi nekkale. Daal tey teg daane waaye nañ dem rek, ëllëg de fu ma sëñ Tuubaa jëmee ma ànd fa ak yéen. Keroog loolu la wax. Ñu nekk di jàng, bu julli jotee mu jiite, ñëwaat toog fi mu toog ci jàkka ji ba tey. Ba timis weesu, ñu ne kon sëñ bi day ñibbi wala day jàll beneen. Te booba daara ji nekkoon ñun muy neuf mooy daara ji gën a neex a dem. Te keroog laataa mu fay egsi sonn na coono boo xam ne nii bu ne ñu woon maa ngi jàll beneen daara ñu téye ko ndax yërëm ko. Timis jot it ñu ne xamuñu kon sëñ bi fan lay mën a fanaan ci kër gi. Moom mu woote naan ne Nañ xool ci néegi dongo yi, néeg bu ma mën a nekk ñu defar ko. Ñu xool néeg bi nga xam ne am na benn bunt, ñu yóbbu ko fa. Keroog fa la fanaan ba bët set. Nga xam ne coono bi ñu amoon ci àll bi, tiitaange geeg lépp, dañoo mujj ñun jëmmam ji ñu nekkal ci kër gi te xam ne doomi Sëñ Tuubaa la, loolu dàqoon na ci ñun coono yooyu yëpp. Mu nekk fa ñaari fan, daan ne maa ngi dem te ñëwaat, waaye bala maa dem dinaa yebal maçon yi ñu ñëw tàmbali nekk waaye boppam yi. Maçon yi rek biñ ñëwee, laataa ñuy defar néegu boppam bi, daanaka amaan na fi semaine boo xam ne nii jàkka ji lay yendu, ci néegu doo ngay lay fanaan. Wane woon ci àll bi mbëggeel goo xam ne nii ñun daanaka foo mën a nekk ci àdduna dana la wóor ne loo ragal boo duggee Xelkom Yàlla taqale la ak moom. Pas-pas boobu lañ amoon, loolu la ñu daan wax, loolu lañ gisoon it mu nekk ci moom. Bañ defaral ko néegi boppam ya mu tuxu. Boo buñ nee néegi boppam it, daanaka néeg yu mel ne suñu néeg rek la, mooy néeg boo xam ne rek mën nañ ne moo ko moom, waaye tënawul suñu néeg. Ndax bu guddi masaana jot, bu Yàlla dogalee mu woo la nga koy bës wala bësoo ko, waaye da ngeen di ñëw toog ci néegam bi rek, yéen dongo yi yéenay njëkk a doyal ci néeg bi, ndax suuf seeg toogaay bu naqari bi, da ngeen di mujj dem bàyyi ko fa moom rek mu des fa. Waaye loolu noonu lañ xamee woon Sëñ Saliou ci barab bii ñu nekk tey mu Xelkom, ne bëggoon na ko lool. Ba am bis boo xam ne ak tàkkusaan la muy def léemaay yi, man mii la woon ne ma utal ma suuf nga defal ma ko ci dara nga indil ma ko. Am musu ngegenaay gu ma ko defoon, ñëw teg ko ci kanamam, mu ñaan ñaan, rëdd baaraam bi, ñaan ñaan ñaan, daan na ma sottil ma ko ci bari ba kër gépp. Waaye fu mu toll rek mi ngi naan Yàlla nu Yàlla dimbali ba liñ fi yéenee liggéey Sëñ Tuubaa sunu borom mottali ko. Sëñ Saliou mii, waajur maamam ju tedd jooju sëñ Mandumbe, ci sëñ Saliou laa ko xamee, ci gémmiñu sëñ Saliou laa xamee sëñ Mandumbe. Ndax bu ma saana toog ak ñun, xam na ne lii ñu nekk yombul, ndax ñun dëkkuñu woon ak ay nit, ay rabi àll lañ dëkkaloo. Fii lu nekk nga fi daan gis, ay xojog ak ay kunul ak bukki. Bukki moom da ngaa dem ba jàpp ne sax boo ko gisee moom muusa yem ci yow, ndax bëri goo bëri loo koy gis. Mu xam ne nag lii ñu nekk yombul, pas-pas rek moo fi mën a bàyyi nit. Buñ mësaan a toog nag, ngir mu dëgëral ñu, daf ñuy ñaax te ñu àndoon ak Sëñ Tuubaa. Daan ci tudd sëñ Mandumbe lu bari, daan ci tudd maam Cheikh Ibrahima Fall lu baree bari, di tudd sëñ Daaru Asan Njaay, nga xam ne daanaka mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, loo xam ci ñoom rek ci jataayu sëñ Saliou yooyu nga ko xamee. Muy góorgóorlu di góorgóorlu ba Yàlla dogal laataa mu fiy jógee suuf si mel na ni mu war a mel lépp. Mu daan wax ne suufu Xelkom gii de, bu ñaar nit àndoon di dox ba jub jenn daara ci sama daara yi, kenn ki ne naa jaar ci biir jàll, kenn ki tegg ko, nee na buñ dajawaatee ka fa jaar dana gis la mu ëppalee ka fa jaarul. Te naa jaar jàll moom amul benn pas-pas, jaar jàll loolu moom du dara. Léegi nag ginnaaw ka fa jaar jàll mën naa raw ka fa jaarut. Léegi nag xoolal ki am pas-pas jóge fa mu jógee, bàyyi ak njabootam, bàyyi liggéeyam, jël alalam ñëw ci barab bi fanaan fi génn guddi, loolu kenn xamul tuyaabaam fu mu toll. Moo tax feebar rek, tànk yu metteeg yooyu yëpp du aw lay ci ñëw Xelkom, ndax yooyu yëpp boo ñëwee Xelkom moom da nga fiy saafara wa rek, da nga fiy saafara wa rek. Fii nit feebar na ba munta dox, sant doomam ne ko damaa bëgg dem Xelkom, doomam bañ ndax xamul ku munta dox nu mu ko indee Xelkom. Te yaay ji ne ko man bu ma eggee Touba siyaare Sëñ Saliou loolu doy na ma. Mu indi ko ba Touba, yaay ji dogu ne ko du ma delluwaat mukk Dakar te egguma Xelkom. Mu góorgóorlu ba indi ko Xelkom, wàcce ko ci daara yi. Ba mu delloo, wax nañ ne amul weer mu tàmbaliwaat dox, te tëdd na lu mat 8 at yoo xam ne doxut. Te yaay ji am yëg-yëg boobu ak pas-pas boobu, moom bi mu ñëwee xam na ne suuf seesu moo ko saafara. Serigne Saliou Yàlla dogal na moom ci jëmmi boppam 2004 la gëj ci barab bii. 2004, 2004, 2005, 2006 ba 2007. Ci fin 2007 bi la door a dëkk jéeg Sëñ Touba. Namoon barab bi lool, daan laaj barab bi ba mujj danaan wax ne nañ dem ci daara yi, daara ju nekk ñu tibbal ko suuf ci mbaar yi. Bu ñu tibbee 15 daara yeeg yëpp, bu ñu ñëwee ñu boole ko ci benn palaat mu teg ci tànk yi. Kon ki Yàlla dogal mu mën a dox ak tànkam ba ñëw ci barab bi, Kooku waxuma ñu naan ko jërëjëf muy kontaan wala ñu koy sant, waaye moom moo war a sant, moo war a gërëm, ndax moom la Yàlla defal loo xam ne nii kenn xamul lu muy tolloo. Am na ci ay jamonoom ñaari nit ñoo xam ne nii sëñ bi waxu leen, waxul woon kenn dem leen Xelkom. Ñoom ñaar dañ ko nuyu te ànduñu. Ñoom ñu waxal ko ne dañoo bëgg dem Xelkom siyaara barab ba te ñëw. Sëñ bi ne leen kon man ngeen a dem, bu ngeen ñëwee ma door leen a yeewi. Ñoom ñu dem, kenn ku ne siyaare na nga bëgg a siyaaree, dox saw yoon na nga ko bëgg a doxee. Am na koo xam ne kenn ki moom bi timis di waaj a yot dafa wax ne da koy julli Xelkom ba noppi door a dem. Kenn ki moom dafa génn ba njurul, nee na fi la jullee, te njurul daara sëñ Saliou la. Waaye bi mu ñëwee ñu dajawaat ci kanam sëñ Saliou, kenn ki wax ko ne ko moom day yoon wi sax dafa soriwut ndax fa laa jullee timis. Kenn ki ne ko man day njurul laa jullee timis. Sëñ Saliou ne ko sàllaaw day barab boobee day julli fa ñaari rakka ëpp ne tuyaaba jeneen julli lu mat 1000 yoon, naam ñaari rakka yooyu yoo fa julli. Kon nag loolu moom barab bi fii, barab bi moo ko xam. Barab la boo xam ne nii boo amul woon addiyee joo fi indi, santaane wuñ fi ab liggéey, toggoo fi, defoo fi dara, waaye dangaa am soxla dong ñëw wàcc ci barab bi. Waxuma la nga dem ci daara yi, waaye foo dem ci àll bi rek, ndax àll bii moom daa fees dell ak leeru Yàlla. Ndax ñun ñi fi nekkoon xam nañ bu baax a baax a baax lan moo nekk ci barab bi. Fii dañu daan heure yii.